Ca lal ba nga xamante ne bii moom la liggéeyaloon fulkul masoon Sëriñ Tuubaa liggéeyloo woon ko ca lal booba ca Sëriñ Tuubaa wéeru woon. Ndax wax na ne sëriñ bi dafa fonkoon téere bi ba daa am ñun ko santoon, wax ne diw defal ko jaafara, mais lu ñu ci ëmbee yow mi nga xam ne kenn dàqu la jaafara. Daal ne sëñ Cheikh Fatou ko defaral ko ab lal, yow mi nga xam ne kenn dàqu la ab lal. Daal ne diw takkal ko ab néeg. Kon Yàlla dogal na téere boobu téere bu mu fonkoon la, te daana wax ne téere la boo xam ne dañ cee da koo duy ba mel ne dara xëjatu ci. Su ko doon wax dañu mel ne fulkul masoon gaal la koo xam ne Sëriñ Tuubaa bu doon wax ne kuy nokkas dara la, kuy noote dara la, bi muy def fulkul masoon def na ko maanaam ba mel ne dara xëjatu ci. Kon gaal la gu mu duy ba fees dell. Gaal googee nag bu Yàlla taw feexe nga toogee jataay boo xam ne la ca nekk dañ ko yebbi par benn di ko wax nga di ko dégg, war ngaa sant Yàlla baax a baax. Yàlla defal taw feexe itam ñu mën a ubbi gaal ga di yebbi la ca nekk di ko wax nit ñi di ko dégg, loolu itam Yàlla war nañu sant Yàlla baax a baax. Kon daal ñun ñëpp dañu sant Yàlla, ñaan suñu borom fekkee la waat ñu ko ay diwén diwén ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Te liggéey bii nga xam ne doon nañ ko def, lépp luñ ci amee ci ab yoon, Yàlla na ko Yàlla jël jox ko sunu waajur yi Sëriñ Xadim ak Cheikh Abdoulaye Soxna Astou Gueye ak bépp jullit mu fekk ak bu leen fekk. Sunu borom man na ko ba noppi lañ ca war a am du ca yàq dara, ndax baaxu sunu borom weesu na foofu, ak yaatal itam ak yaatalam itam weesu na foofu. Kon yiw yi yëpp Yàlla na ko sunu borom jóor ca ñoom, doon leen ko ay leer bañ xam ne ñin bàyyi woon seen ginnaaw kat rusloo wuñ leen. Ndax amaana ñoo xam ne kat ña ngay bàyyi aw nit seen ginnaaw, te ña ñuy bàyyi seen ginnaaw ña ngay jëf jëf yoo xamante ne bii bu leen fekkee foofu jëf yooyu du leen neex. Jëf yii day moom bokk na jëf yi nga xam ne su leen fekkee foofee ñoom danañu xam ne day dara soppeeku wut, lépp luñ bàyyi woon ginnaaw rek ña nga ca def suñ kem kàttan. Yàlla leen ci Yàlla dimbali nag ba doo leen di wéy ba faaw rek di leen fekk foofee. Kon daal xam naa ne kàddu yooyu rek la woon, ñu di ko jottali ci turu Sëriñ Amsatu mii nag teew, di nuyu itam Sëriñ Amsatu Touré mi nga xamante ne mooy suñu kilifa ci jataay bi itam ba tey, ak Sëriñ Amsatu tam ak ñëpp koo xamante ne ak Sëriñ Abdou Samad ak képp koo xam ne nekk nga ci jataay bi rek, tey mbokk tey taalibe, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Nga xam ne jataay bi daal jataay la boo xam ne ni ma ko waxee léegi rek, jataay ndigal la, ndax sëriñ bi ko digle woon, waaye jataay dundal barab bi la, bañ xam ne ku ñëw fii xam ne barab bi ci barab bi Sëriñ Tuubaa yi la bokk rek. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan daal képp koo xamante ne bii yore nga ci jàngoro, sunu borom Yàlla na féexal jàngoro jooje, mën na ko te Yàlla na ko def. Képp koo xam ne yore nga yitte jooju, sunu borom xam na ko, Yàlla na ko saafara ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bokk jox sëriñ bi mu ñaan.